Kii du sama tante.
Ankay sa tante la kay.
Mais tante, namu naa la.
Bilaay maa la raw.
Waa ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Mais tante, yaa ngi tardé la ca gàlle ba.
Lu xew ngéwal?
Sam papa.
Papa ban papa?
Sam papa baay.
Ah.
Baay ma réeroon, tante, feeñ na ngewel.
Kon looloo tax as gaawan barki dem biñu tasee mu naan ma ki ma gis bàyyi la, ma naan ko du bàyyi, est-ce que gisoo daam?
Gisul daam de, baay la gis. Mais tante, baay ñëw na ak ay naqari deretam goo xam ne tante, kenn mënu laa wax sax nam nekk ca gàlle ba.
Ñëw na kon.
Ñëw na ak ay règlement yu bees tàq, indi ko ci gàlle bi.
Moo
Gàlle bi kenn noo yeetul, tante.
effectivement moom la, ndax bàyyi da bi ngay wax ay affaire de compliqué laay doo comprendre ne bàyyi moo ñëw.
Bàyyi ngay toj gàlle bi.
Wax nga dëgg.
Bàyyi isaan bii nii lam nekk ca gàlle ba, mënuma nekk fii nii da leen nettali lépp. Bàyyi ngay toj fee. Man de ba muy dem xëy na xale laa, xaw ma nan la demee, mais xam naa mi ngi doon toj fee quoi, parce que ni mu nekk fii nii kenn mënu koo comprendre.
Am na lu ci ump.
Mais nag tante, bëggoon naa ñu waxtaan.
Waa jaam.
Tante, yow xam nga suñu xarit nga, yow yaa ñu yar.
Loolu wér na.
Tante, bu ma sañoon da ngay ñëw ca gàlle ba nga continuer foofu noonu toog, parce que tante, dañoo namm sa loxo. Tante, li ñuy lekk ca gàlle bi isaan bii nii kenn xamul lu mu doon. Gis nga ka nga fa bàyyi day ceeb ba mu neex ko, mu def ci lu ne lay def ci ceeb bi.
Bébé, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Xam nga kër googu man maa fa génne sama bopp, waaye la ma fay dugalaat lu leer naññi lay doon. Ndax bàyyi lu mat 12 at mu dem, gisuma ko, dégguma ko.
Gis nga
Kon xam nga ni lu may dugalaat ci kër ga lu leer lay doon.
tante, bis bu dara desul lu dul ñu jël si la, xoolal bis lay gaare fii nii, waa koñ bi ñëpp dañuy def délégation wu jëli la, parce que waa koñ bi ñëpp la namm, du man rek maa la namm de.
Baax na.
Ñëpp la namm, waa koñ bi ñëpp la namm.
Baax na.
Xam ne bu xëy na sax boo ñëwee génn ci bàyyi situation yi mu nekk.
Kan?
Sama papa yaay namm la.
Eh, xale nga nag.
Xale laa, mais xam naa lu baax, tante.
Yamal ci.
Juboo moo ma gënal dëggoo.
Ca amoore temps yi dëkk bi tàng na. Man de biir tàngaay maa ngi koy doog gis. Soxla naa la, jox ma sa loxo. Amoore, ngir Yàlla, xoola jàmm ji nekkoon fan yee. Sa mag ji ba mu duggee ci kër gi ba léegi amuñu jàmm, chaque jour rajaxe, chaque jour xuloo xeex. Bay faal lu mu man di mel sa mag la, te mag kenn mënu koo sut. Sa mag la, sa kilifa la, sa xalifa la. Dawalal compréhension, nga woo sa mag ngeen waxtaan kafree, loo gis jàmm ko gën. Te dañoo war a delluwaat ci ëttub ngéwél bi na meloon.
Yow wallaay li nga wax lépp dëgg la, waaye gis nga bàyyi bëggul jàmm de. Ba mu ñëwee dañ ko woo ci jàmm, dalal ko.
Amoore, bu bëgg jàmm nga bëgg jàmm.
Dem naa ba waxtaan ak jabaram pour ba war jabaram war a ñëw,
Bilaay amoore, bu bëgg jàmm nga bëgg jàmm.
mais bëggul jàmm, bëggul salaam. Moom maanaam safara ci lay dox, moom nitu safara la.
Waa bu nekk nitu safara nga doon nitu àjjana. Sa mag la.
Lu muy bëgg yi muy wax ay waxi diriger tëgg ak ay diriger programme baag lii maa war a diriger ak yooyu muy yooyu moo fi jeex.
Nga woo sa mag naxtaan ko. Nga ba ko mu diriger.
Lu muy diriger?
Nga ba ko rek.
Lan lay diriger buy diriger? Bàyyi xamatul sax nu ñuy jàppe galan.
Ba ko mu diriger. Nga jàngal ko.
12 at la dem.
Lépp nga teg ko ci yoon. Sa mag la. Diriger lu mu tëgg tëggal loola. Bëggal jàmm.
Waaw, ba léegi buy diriger lan lay diriger?
Waa li mu bëgg doo ko def rek, c'est simple.
Ah, ñëw na fii fekk fi xale yi répété, mu ni da leen di joxe ay bàkk xawma, ñu jël ko mu fiy def yu yàgg loo xamante ni sun maam ya.
Ñu mën a nekkaat suñu àjjana. Bàkk bu mu joxe nag, bàkk bu mu joxe nag ko xale yi def.
Mais na ànd ak na ñëw daal ñu bokk ànd jiital xale yi li xew ñu tëgg ko mu jeex jàmm ni ñooy. Man pare naa pour ci jàmm.
Leer na la ni Baye Fall metteem gii ni góomam naq kenn mënu ko dindi. Metti woon na tax mu jóge fi dem. Dikkaat na, sa kilifa la, sa baay làqu na, moo fi ne. Lu mu man di mel sa kilifa la, naxtaan ko ñu nekk ci jàmm ku ne dem.
Bañalu ma ko de, bañalu ma ko dara de, mais bàyyi daa naqaree nekkal.
Bilaay baay bu naqaree nekkal nga dawal compréhension.
Xamul yaa moom jàng yi de, danaan nan sempi ba si sànni ko lay wax ci kaw nit ñi.
Amoore yow tamit dawalal compréhension. Amoore, boo bëggee sama lu ma neex waa nga bàyyi ko jikkoom jooju kenn mënu ko ci jële, waaye dimbali ma dund ak moom bànneex, lu mu bëgg defal.
Barki démb la taxaw fi di saaga sama bàjjen.
Jàmm gën ay. Bàyyi ñëw nga ma jox la nga toog.
Ma ngeen def? Yow mënoo maa ŋaa ma wat. Looy wax ngawte ngawte sama tur yeeg sama tukki bi yeeg sama voyage bi kër gi? Yow kër gi, man kër gi ci laa bokk.
Maa ngi jéggalu.
Mënoo maa nga ma wadd ngir Yàlla. Bàyyi sama tur wi. Man citoyen laa, Sénégalais laa, ci dëkk bi laa dëkk, dëkk ci kër gi. Sama baay moom ko, ma bokk ci kër gi. Daam bi bu ma mënee jubóog moom xam na ko, ba mënut a jubóog moom xam na ko, du ma moroomam, na ma respecté, jox ma sama gëdd, teg ma sama place, ñu doxal. Ngéwal gi kenn mënu ma cee génne. Nga naan ay temps ki heure. Man lan mooy yéen, lan mooy seen problème ba ngeen naan Baye Fall daa perte ay repère?
Baay waxul lool de. Lu rafetal sama diggante yow la doon wax, mais du laa jëw de.
Waaw. Daam boo ñàkkee fayda ba moom mi muy arrangé suñu diggante maag yow, yow daam, yow kon retard nga di.
Yaa ngi koy tooñ.
Yow yaa war a dëggal sa bopp, xam maay kan, jox ma sama gëdd ñu ànd.
Mais jigéen la day sëy. Man jox naa la sa gëdd ba mat sëkk, yow yaa ma, yow kay yaa ma xeeb.
Nu ma la xeebe?
Bari na ci lépp, ci lépp,
Nan laa la xeebe?
Amoore bàyyi ko.
ci lépp.
Lu ma la xeebe?
Jigéen la, am na droit wax ak jëkkëram.
Waaw.
Pour ni ko sa mag la. Loolu nga fekk muy wax nga jëw indeeti beneen.
Lan moo ci indi ma naan yorut jabar ak nangam nangam ak bopp beeg xel.
yóbbooti nga nu feneen Waxul lool de.
Ah.
Yow da nga fay dégg yorut jabar.
Wax nga lool kay.
Gis nga yow nag wax ak yow dafa jot.
Looy wax ak man?
Yow sa gàmmu neexut a wër te kenn du la tàgg ba ngay tawte.
Waaw.
Kii dama doon waxtaan ak moom ni ko mu jox la cër.
Waaw.
Noo man di mel sa kilifa la.
Waaw.
Ci wax jooj lan ne bala ngaa firgi mu ñu sàmba xamal la muy valise.
Xam li may wala.
Yow mitti nga ni góomam naq.
Ah.
Sa jabar la ko yóbbu ñun lijjantiwuñ ko. Yow la yaa ni menten ci àll bi di rékki rékki ni ko sàcc nag yàlla.
Loolu ci sa yoon.
Fukk la ci.
Ah.
Ñeenti at ñetti at gisoo sa jabar, sa jabar dem.
Busa yaa ngi màmm.
Amoore kii dafa fàtte.
Busa li ngay wax ni yow du sa cër du say wax.
Ñoo ngi Dañoo sonn.
Busa.
Dañoo sonn, man jeeg laa di sëy, jàmm laa bëgg. Jàmmal ak sama laa ko wax.
Est-ce que xam nga ne yow sama jabar Sama jabar yi bokk nga ci ñi ko fi jële.
Nga bëgg maa rey. Kon de du ma sa ñëw.
Parce que sa làmmiñ wi nga mel ni berngalo maama di rékk rékkal ak rege jokko féet.
Kon du ma sa ñëw.
Yow amoo benn respect.
Yow ko da ngaa neexut tàgg ba doo tawte di rafetal di rafetal bala nga fil gi mu ñu sàmba xamal lam valise. Sama amoore laay waxal naan ko na la jox cëru mag xam ni yaa fi bàyyi bëgg ñoo rey.
Waaw, comme maay bàyyi nag lan moo tax mënuñu maa jiital jox ma bagage yi may doxal?
Loolu sax ma yoon nekk.
Yow looy doxal booy doxal?
Ah.
Looy doxal booy doxal?
Kuy mag.
Yow de xam li ngay doxal yaa ngi ci.
Ma ngay
Histoire, coow, xuloo, xeex, jàppal.
Daam ma ngay jiitu gone topp ci mag mooy jiitu gone topp ci.
li ngay doxal. Mag mu xam.
Xaw ma man.
Xamoo dara.
Man daa man ma xam ma nga juddoo ci sama kanam.
Loo xam?
Xaw ma.
Loo xam?
Xamoo.
Loo xam?
Yow daam yëpp fan nga mën a génn ci temps wala cóol wala ndeer wala mbëng-mbëng wala sëwru baa wala loo man ci aar man daam lu ma mënul.
Fa nga bàyyi woon aar bi ba mu ñëwee dafa ne feneen.
Waaw.
Aar baa ngi feneen, raw na la.
Amoore bàyyil kii muy wax nga bokk muy wax dafa tàng.
Affaire bi raw na la bu yàgg.
Nañ nekk ci suñ beneen débat.
Comprendre de.
Li nga suul ci kër gi nag wàqi ko denc ko teg ko ci móol yi sëf ko ci kër gi ba sama jabar dem danaa ko wàqi sànni ko ca àll ba mu ñëwaat. Bu ma koy naan kar téléphone muy ñëw.
Karo téléphone.
Maa la ñamal lool.
Kon day yomb.
Bu ma ko woo mu ñëw, xanaa xam ne man maa ko fa seen kër.
Ah, ay waxi sareet.
Sareet.
Sa jabar ne mentang.
Sareet Daaru Salaam lay dem ak marché.
May ma.
Li ma lay wax ni lu leer.
Sa jabar jongo ma piir ju ne muut la. Ñetti at nga bando di sa jabar, xamoo mi ngi lekk, xamoo mi ngi naan.
Waaw.
Sarak nekk fi aj ajal ma ca kaw may nongoral ni bakkan. Sa jabar ni mentang dem.
Kon da ñàkk nga fay de ginnaaw yaag bakk xottu bakk na.
Ah, bakkan kay mooy ruuguy nooyi.
Voilà.
Sama périk indi ko.
Jox ko, toogal toogal. Indi yëfi jàmm.
Joxuma ko.
Indi waaye bindi waaye ñàkk nga fay trop.
Ñam sadi.
Looy def nii?
Kuy géwal